Wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Jàpp naa ne su ngeen gisee jataay bu tedd bi tey ñu daje, ngeen xam ni bis amatina, muy bis bu tedd, du bis Sëñ Ndaam Ahmadou Lo Mbéri ak Baye Serigne Lo Dëgmal. Mu mel ni bis boobu nag mi ngi tombeeg la 7 9 mois 2021, ñu di ko amalee ca fa nga xam ne mooy Ndaam Taïf, tombeeg ci weeru olof 29, tombeeg talaata, ñu war koo amal ci dëkk bu tedd muy Ndaam Taïf, di ndaamu Serigne Ndaam Ahmadou Lo Mbéri. Waaye nag bis bi ñu jagleel ko ñaari jëwriñ yu mag, muy Baye Serigne Lo ak Serigne Ndaam Ahmadou Lo Mbéri. Waaye ci biir jataay boobu day mel ni gis ngeen ci ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Lo, di rakk ci Serigne bi, gis ci ki nga xam ne mooy Serigne Mourtala Lo, di jëwriñ ci kër Serigne bi, gis ci ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Dieng, di jëwriñu mbooleem ñi nga xam ne ñoo dëkk fii ci Touba, ak ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Dieng, moom itam di mbooleem jëwriñ ñi nga xam ñoo dëkk fii, ñoo dëkk ca Ndaam. Ànd cee nag waaye nag Serigne Moustapha Dieng, ki nga xam ne mooy lépp lu jëm ci wàllum social, ànd cee nag ki nga xam ne mooy Serigne Modou Samb, moom itam di wàllum coordinateur, boole ceeg di dox relation ci diggante ñi nga xam ne ñooy daayira yi ngir jëflante gu ñu amlante ak ñoom. Kon yaakaar naa dañuy daal di jël kàddu gi rek, su ko defee jox ko Serigne Bassirou Lo, moom itam mu waxee nag ci kàddu sëriñ bi, waaye nag boole ceeg nag li nga xam ne mooy kàddu soññee lu jëm ci wàllum njàng mi. Kon Serigne Bassirou Lo, bismillah. Ayo, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax ci turu Sëriñ Mountakha Bachir, Sëriñ Ahmadou Mokhtar, Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, Sëriñ Abdourahmane Mbacke Gaïndé Fatma, Sëriñ Sidi, Sëriñ Abdou Lahad ci ak Sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed. Di nuyu bu baax waa njabootu ak Sëriñ Maam Mouhamadou Lo Mbéré. Ñu gisee jataay bii nag, mu mel ne li mu wane rek mooy ñu ngi waaja bis bu tedd, bis bu màgg, ñu defal ñaari jàmbaar, Maam Mouhamadou Lo Mbéré ak Baye Sëriñ Lo Dëgmal, ñu di ko woote ca Ndaam Taïf. Ñu ànd ci jëwriñ yi ñu jotaay ndoru, Sëriñ Mor Talla Lo nekk fi sëriñ bi di jëwriñam ci yëpp rek. Ñu ngi siyaare mbooloom waa Taïf yëpp nag, commencé ko ci njabootu nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Ndaam Mouhamadou Lo Mbéré di Baye Moustapha Lo ak i rakkam. Waaye di siyaare bu baax waa kër Baye Baara Lo, jiital ci sëñ Omar Lo ak ay rakkam. Di siyaare bu baax waa kër sëñ Modou Lo Aminta ak i rakkam, jët sëñ Moussa Lo. Di siyaare bu baax nag sunu jëwriñ, sunu xalifa Baye sëñ Cheikh Lo Dëgmal, di ko siyaare bu baax a baax a baax. Di soññee bu baax rek ci bis boobu nga xam ne amuñu lu dul moom. Di ci woo mboolem kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, rawatina koo xam ne dangaa doon taalib Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu ngi la woo ci dëkk ba nga xam ne mooy Ndaam, dëkk boo xam ne ba mu koy gor dara taxawutoon lu dul ndigalu Seex Muhammadu Mustafa radiyallahu anhu. Mu doon ko ne ko moom dañ laa boole ca barab ba. Waaw, fekkete na sëñ Ndaam Lo Mbéré am na dëkk boo xam ne fa la nekkoon. Sëñ Muhammadu Mustafa jëli ko fa, indi ko Ndaam, mu gor fa. Kon dëkk la boo xam ne dëkk mu ndigal rek, jëfe ndigal ak diglu ndigal rek ca la sanc woon dëkk ba. Niñ ko xamee ba niñ ko noppee xamit, xamuñu ko woon ci lu dul rek jëfe ndigal ak bàyyi ay tere. Ki fi bàyyi di bàyyi suñu dëgmal yi, loolu rek ci la nekkoon, ndax loolu yaakaar naa moo ko mayoon ci rub dem ba ca daara ji liggéeyal Yàlla. Ba Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma nga xam ne mi nii ay wax nii waa na jàmbaar jum tuddee wenn dàkkantal, waaye ñu gis ne Yàlla baax na ko moom ba Sëriñ Cheikh tudde woon ko dëgmal. Loolu day firndeel rek fàggutee fa sëñ Mouhamadou Lo Mbéré mi nga xam ne moo nekk muritu saadix. Te garaat murid saadix nag yombut, te garaat boobu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moo ko bind ci loxoom, yónni ko ko, muy Cheikh Mouhamadou Lo Mbéré murid saadix. Te wax na ni ba nga xam ne yónnee na ko, sëñ Mouhamadou Lo Mbéré daa wax ne lii mu bind ba yónnee ma ko de, sëñ Tuubaa ma ko njëkk a wax, sëñ Mourou Moustapha topp ci, moom mu door ci toppaat. Kon mel na ne loola yàgg na koo dégg. Mbokk yi nag, ñoo xam ne murid saadix lu jafe-jafe la, moom Yàllaa ko ko baaxee, waaye yombutoon. Waaye pastéefam nag, ku xamul sëñ Ndaam Lo Mbéré dana xam ne war na ko am na may garaatu murid saadix, ndax koo xam ne àggoon na ci tool àllarba yi nga xam ne bi ko Cheikh Moustapha li bay ci Taïf, daa waxoon ne saa suñ ko soññee, képp koo xam ne suñ soññal nañ diglu sëñ Mourou Moustapha lii, te nga xëy ci sa yitte bopp, loo doon rek yaa ko doon, waaye doontuma dara ci yow. Su dee dooma, yaa ma def bàyyi, defatuma la doom. Su dee taalibe, yaa ma def sëriñ, defatuma la ab sëriñ. Noonu la ko daa toppee ba yépp jeex.
Kon kooka war naa mën a am garaat bu ne. Kon nag kooka la ñuy wooteel bis ak Baye Serigne Lo Dëgmal. Waaw, Baye Serigne Lo Dëgmal nag bokk na li ko may garaatu dëgmal it ci lañ xam muy Jalibatu Maraaxib boobu mu daan liggéey ànd ak di ko bind. Su ko bindee tàngala ci gaay yi café, wetti ko ko tàngala ci gaay yi café. Loolu moo ko may turu dëgmal. Kon kooka yeeyoon na jàngal alxuraan, yeeyoon na jàng xasida. Ba tax na kon ñoo ngi ci soññ bu baax mboolem jàngkati alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk Ndaam, nekk Taïf. Sëñ Modou Ndiaye ñoom, sëñ Moustapha Imam sax laay jiital, sëñ Moustapha Imam ñu ngi koy jiital bu baax a baax ci jàngkati alxuraan yi. Ak sëñ Modou jiite, da ci teg sëñ Modou Ndiaye mi nga xam ne moo yor xasida yi. Bay Touba nga xam ne sëñ Moustapha Diop Jalibatu Maraaxib ñu ngi koy soññ bu baax ci ñi mu daan àndal ñu ñëw ak ñi daan yor gaalu maraaxib ñu ñëw, ñoom ñëpp ñu ñëw. Ci njàng mi ñu ngi soññ ñëpp, bàyyiwuñ kenn, ndax ñoom seen lépp alxuraan la woon, seen lépp xasida la woon, waaye seen lépp jëfe ndigalu sëriñ bi la woon. Waaw, moom rek la moo nekk ci kër gi. Moom la fi bàyyi sëñ Cheikh Lo Dëgmal mi nga xam ne moom moo fi nekk seen kotaay. Te jataayam macha Allah, lépp lu fi nekkoon rek moom it lu yokk na ko. Te gis ñu ko ci lenn luñ koy xeebe. Kon moom it mi ngi woo mbooloo mi ñëpp, ñëpp rek ñu ngi waxee ci kàddoom. Ñu ngi taxalu foofu di wax ne Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, weesu ak jàmm, te Yàlla nañ ci amee tawfeex sëriñ bi ak ngërëmul Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, bokki lislaam, bokki Taïf ak Ndaam. Bu ngeen gisee jataay bi xam ne ahlu dëgmal ñoo aaye di woote seenu màggal la 7 septembre, dajeek 29 ci weeru Tamxarit. Barakaatu. Ci ndigalal sëriñ Moustapha Mohamed, xalifa sëriñ Mbàkke Soxna Lo, wàcc si ci jëwriñam ji ca Ndaam, sëriñ Moustapha Jame ak képp kuy rakkam bokk ak moom sëñ Ndaam Mat Lo Mbéri, wàcc si ci seen jëwriñ ñoom ñëpp, sëriñ Cheikh Lo Dëgmal, di wax ci ñaari kàddu nag, benn kàddu gi muy kàddu jëwriñ, kàddu gi ci des di ndigal lu ma sëñ bi jox ngir ma war ko jot li taalibe yi ci ni bis bi war a demee. Ci kàddu jëwriñ gi nag, léegi mooy woo képp koo xam ne ab jullit nga, rawatina waa ahlu dëgmal ak fu ci waay mën di nekk biir réew mi ak bitim réew, ñuy woo ñëpp ci bis boo xam ne amuñu bis bu ko fawxa, ndax ki nu boole ci Sëriñ Tuubaa ak taawam bu tedd bu baax muy Sëriñ Ndaam Ahmad Lo Mbéri mi ñu boole Sëriñ Tuubaa ak Baay Sëriñ Lo Dëgmal mi nga xam ne moo di taawam ak seenu njaboot ñoom ñëpp di jiitu ji, ñoom la ñuy màggalal ci date boobu ñu wax. Ñu di ci woo ñëpp, di ci soññ ñëpp, te xam ne bis boo xam ne dañ caa dem rek, bis booba dañ caa wàlliyaan, waaye bis bi moom day suñu bis bopp. Kon nag ñoon nañ ci taxawee ñun ñëpp, ngën gi taxawaay, kenn ku ne na soññ sa bopp, jàpp na yow rek yaa war a def bis bi. Li ci des nag mooy sëriñ bi daf maa wax ne ma boo demee nga xamal leen ni bis bi kat daa am tuuti coppet gu ci am. Coppet googee nag mooy dañoo waxtaan mook ay baayam ak ay rakkam ak ahlu Ndaam gépp, ñu wax ne ren jii kat dañ ko war a def, ren jii kat dañ koy def bëccëg gi rek, waa durus xasida, jàng alxuraan, bernde ba jant bi so, ñu yewi nit ñi. Sëriñ bi nag wax ne dafa bëggoon bu ñu xëyee nañ jub, ñu war a dem ca waañ wa nañ ca dem, ñu war a jublu ci xasida yi ak alxuraan ja nañ ca jublu. Fu 4 heures jote ñu woo mbooloo mi ñu ñëw ca wanagu sëñ Ndaam Mat Lo Mbéri wa, mu waxtaan ak taalibe yi ci wàllu na mu daa waxtaanee ak ñoom, yewi leen ba beneen yoon ñu waajalaat ko. Loolu la sëriñ bi waxoon ne woon nañ ko def. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di leen baal àq, di leen baal, di siyaare Cheikh Mouhamadou Moustapha ibnu Cheikh Mouhamed Mbacké. Bu ngeen gisee nañu toog fii, muy dañuy waajal suñu bis bu mag boo xam ne nii amuñu lu dul moom, muy bisu ñaari góor Yàlla yi, muy Cheikh Mouhamadou Lo Mbéri ak Baye Serigne Lo Dëgmal. Muy ñaar ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla kenn ku ne yeyoon na bis. Bis itam jege lool, ñu bokk ci weeru Muharram, ñoom ñëpp dellu suñu Borom ci weeru Muharram. Bis itam ñu am ci ndigal ci boole ko. Loola nag la ñuy woote. Ñuy woote ci turu Daayira Touba, ci jëwrin Daayira Touba, di woo mbooleem bépp taalib boo xam ne yaa ngi ci biir Touba ak bitib Touba, wala bépp daayira boo xam ne ni yaa ngi ci biir Touba wala bitib Touba.
Wala képp koo xam ne wax ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Di sàkku tam képp koo xam ne ñëw nga, bul fàtte ci ñaan yi ak ci liggéey yi, lépp loo ci man alxuraan wala xasida wala salatu ala nabi ci bis bi ñu ko commencé woote nii ak ba ci bis ba, ñu ngi leen ci sàkku ci ak ñaan. Di woo mboolem rek daayira yi, waaye nag rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba te ma jiite leen ci wàllum daayira bi. Kon bépp taal boo xam ne yaa ngi biir Touba, ñu ngi la cay woo te di sàkku sa teewaay, waaye nag nga teel gën a teel teew te xam ne bokk nañ ci gan yi ci ñu war a liggéey ngeen. Kon bu ngeen déggee suñu kàddu, loolu rek mooy liñ doon soññee, di ñaanal bépp boo xam ne képp koo xam ne teew nga jotaay bi, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te génnañu ci ak jàmm, ñu càmm ci alhamdulilah, bismillahi rahmaani rahim, àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaanal sunu sëriñ Sëriñ Seex Lo Dëgmal mu yàgg fi loolu te wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aousu billah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, rawatina ñi yaakaar Seyxul Xadim, ñu ngi nuyoo di siyaar, di baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp, di ñaanal bu baax suñu wasila Sëriñ Cheikh Lo Dëgmal, suñu borom defal ko fan wu gudd lool bu ànd ak wér gu yaram. Ginnaaw loolu it ñu ngi sof suñuy kàddu rek ci jëwriñ yi fi jaar, muy bis bu màgg, bis bu tedd bu ñuy woote, di ko wooteel ñaari jàmbaar, muy Cheikh Mouhamadou Lo Mbéri, Baye Sëriñ Lo Dëgmal. Ñu féete nekk ci wàllu social gi, di soññ bépp membre boo xam ne aju nga ci social, nga teel a ñëw, teel a tàmbali liggéey ba. Ginnaaw màggal gi bëccëg rek lañ ko yemale, ñu teel a xëy ci liggéey bi. Fépp foo xam ne gis nañ ne war na sa fa mën a jàpp rek, ñu jàpp ca ba lépp jàkk. Kon ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Ñu siy woo nag mboolem jullit yi, mboolem taalibe yëpp, waaye rawatina mboolem seex si nga xam ne si ne Serigne Touba dafa seexaloon seeni maam. Ñu ngi woo seenu njaboot gi yëpp, mboolem fu dëre nekk rek, waaye rawatina ñi nga xam ne si ne ñooy ahlu rijaal, ñi nga xam ne si ne kenn ku ne xam ne suñu diggante ak ñoom ñooy ñoom, ñoom it ñooy ñun. Waaye duñu fàttee ñi nga xam ne si ne ñooy waa saxaadatu di dëkku sëñ Madiba Sylla. Kenn ku ne xam ne sëñ Madiba Sylla ni meloon ak sëriñ Mouhamadou Lo Mbéri. Waaye duñ fàtte waa Narga di waa kër sëñ Souley Diagne ak mboolem ñi nga xam ne si ne ñoo fa nekk. Kenn ku ne xam ne it ñoom it ay bànqaas lañ si Daaru Xudoos, waaye ku ne xam ne seen relation ak sëñ Mouhamadou Lo Mbéri, waaye kenn ku ne xam ne seen jëwriñ ak suñu jëwriñ ni mel. Waaye duñ fàtte daayira bi nga xam si ne mooy daayira Ahibahil Khadim, de daayira Sëriñ Moustapha Mohamed. Moom ñoo ngi leen di woo si bis bi, di leen wax ne bis bi seen bis la. Waaye kenn ku ne xam ne ne wilaaya am nañ fa ab taxawaay bu mag, ñoom ñoo leen koy fàttali, ñoom di leen ko yëgal, di leen si woo, di sàkku seen teewaay. Bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ne si ne déggoo suñu kàddu it, na nga jàpp ne bàyyiwuñ la, ñu ngi lay woo. Képp ku dégg suñu wax it, mooy sunu soutien bi nga xam si ne moo ñëw si yow, ñu waroon a dox ba ñëw si yow tàllal loxo. Kon bis bi sunu bis la. Ñi nga wax nag lépp la nga xam si ne lan fay def rek mooy ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee, sunu borom bëggee ko noonu, Sëriñ Tuubaa bëggee ko noonu, mooy dunde ko su sunna, noonu lañ koy def. Kon nag fépp fu jànkatu alxuraan nekk rek ak foo mën ne ñu ngi lay soññ si bis boobu. Waaye fépp fu ab durus xatu katu xasida nekk rek, ñu ngi lay soññ si bis boobu, nga def ay ñaan sunu mag yu baax yooyu nga xam si ne dañoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba dem, ñu leen di ñaanal, di leen fàttaliku, di ñaan rek suñu borom taaju seen barke, te képp ku fa teew rek ñoo ngi ñaan aajo joo fi indi rek, yàlla ko suñu borom saafara si barke Seex Xaadim.
Kon mbokk yi, noonu rek ngeen ko déggee, muy ay kàddu yu rafet, commencé ko ci ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Lo Ndigal, di rakk ci Serigne bi, jaar ci ki nga xam ne mooy Serigne Mourtala Lo, ci noonu yi nga xam ne waxee na ko muy ni ko Serigne bi diglee. Mu mel ni ren bis bi li ci am ci ak coppeeku mooy guddi gi nga xam ne daan nañ ko faral di def. Waaye comme ni mu ko waxee rek, mbir moom bu fekkee ne Yàlla daa dogal mu am ak coppeeku te 4 heures ci la cérémonie bi war a commencé, ngir sëriñ bi jàkkaarloog taalibe yi, ànd ak ñi nga xam ne ay xaritam ak ay soppeem war a daje. Kon loolu jàpp naa ni képp ku mu mën doon war ngaa teel a waajal sa bopp te xam ne jataay boobee jataay la boo xam ni sëriñ bi yitte woon a képp ku di taalibeem nga ñëw teew ca. Waaye suñ Baye Cheikh Dieng mii tamit, ni mu ko waxee, moom mi nga xam ne moo fare fa nga xam ne mooy ca Ndaam, fare ca dëkk ba, moom it na mu ko soññee, soññ ko ci mbooleem waa Taïf ak goox yi nga xam ne ñoo wër Ndaam, muy rawatina nag mbooleem seex si nga xam ni ñoom la sëriñ Ndaam àndaloon fekkoon Cheikh Amadou Moussa ca Taïf. Ñoom it mel na ni woo na ñëpp, waaye nag woo na dëkkandoo ya, woo na am di jàmm ya. Kon sëriñ Cheikh moom it nañ ko déggee noonu mu ko defee rek, mu waxee te fas ku yéene defee noonu. Waaye nag jaarale ko nag ci ki nga xam ne mooy sëriñ Moustapha Dieng, ñu naan ko Moustapha Dieng bitik, moom itam nga xam ne mooy jëwriñ fii ci Touba.
Wax dëgg Yàlla def ci ab soññee bu mat soññee. Ñu wax ne kon képp koo xam ne da ngay jóge Touba, li doon gën ci yow mooy soo mënee fanaani nga fanaani, ndax it bu fekkee ne ab bis la boo xam ne dañ ko war a def lépp, bis boo xam ne daan xëy ba jant so fanaan ba bët set, waaye bu ñu ko waree yemale ci xëy ba jant so, kon yaakaar naa ne boobee bis képp ku ci jëm war nga koo teel a waajal. Waaye nag ñu jotle ko ci ak kàddu moom it ku ci mel ni Serigne Modou Samb mi nga xam ne suñu borom daa dogal moom mooy dox lépp lu jëm ci diggante daayira yi, muy mbooleem ñi nga xam ne ñoo wëllërante ak sëriñ bi. Waaye nag ñoom ñee ca seeni taalibe ñu am wëllërante ak taalibe yi Serigne Cheikh, ba tax bu seen bis ñëwee, même buñ ca woowee sëriñ bi, ñoom dañ ca woo ñi nga xam ñooy taalibe Serigne Cheikh yi. Modou Samb mii nga xam ne moom la fa sëriñ bi farale, waaye nag ci ndigalal jëwriñ Serigne Mourtala Lo moom it. Kon Serigne Modou noonu mu ko waxee rek na ko ñëpp dégg noonu. Rawat na nag ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Dieng, ñu gën koo xam Serigne Moustapha Dieng Naaru Baye Dëgmal, moom it mu waxee fu am solo muy wàllum social. Jàpp naa ne social bokk na ci li nga xam ne lépp luy doxal ca bis ba rek, maanaam social daf ca am wàll. Kon moom it ni mu ko soññee mboolee membre yi nga xam ne ñoo féetewoo ci social, kon yaakaar naa ne ñoom it jot na bu ñu nee ginnaaw suba la ñoom ñëpp ñu daal di daje ngir jéem a waajal li nga xam ne mooy bis bi. Kon mbokk yi, dañuy wax ne bis baa ngoog di bis sëñ Ndaam Ahmadou Lo Mbéri ak Baye Serigne Lo Dëgmal, ñu fas ko yéenee amale ndaam nag. Waaye nag ci ndigalal Serigne Moustapha Lo mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Ndaam Ahmadou Lo Mbéri, ñu koy ñaanal saa borom yàggal ko fi te wéral ko, di kenn ci jàmbaari sëriñ bi. Ndax day dama ne ay gune neex na, waaye ayam gii yàlla nañu jig, yàlla na ci saa borom def barke, mu yàgg lool dañ fekke lool ci kàddu ci barkeb sëriñ Ndaam Ahmadou Lo Mbéri. Waaye nag suñu jëwriñ ji kii woote bis bi te waa dëkk bépp def ko jëwriñ, muy kan? Sëriñ Cheikh Lo Dëgmal, doomi Aminiyaan ji, doomi Sëriñ Lo ji, doomi sëtub sëñ Ndaam Ahmadou Lo Mbéri bi ak Balla Anta Mbisin ak Gaydel këri maamam. Bu sëriñ bi ñëwut woon it, kon jàpp naa ne du tee ñoom ñu dooni sëriñ. Waaye nag dañ leen a fekk ñu dooni sëriñ, sëriñ bi wëlbatikuwaat defaat leen sëriñ. Te nag dama ne Sëriñ Tuubaa juumul. Li tax ma ne juumul, bu ndaam mel woon na mu war a mel kon du ca tànn taawam ñu naan ko Cheikh Modou Moussa Mbacké. Kon jàpp naa ne ñooñee seeni sët bu ñu wootee ab bis, kenn ku ci nekk foo mën a nekk war nga koo mën a bàyyi te ñëw ca bis ba. Ndax nag bis ba kat bàq bu tooy la, te bàq bu tooy nag kër saw jiwu ji ca, te yaakaar naa ku ca ji ñu ne foo ko ji, ñu ne kër sëñ Ndaam Ahmadou Lo Mbéri, yaakaar naa ne bu boobaa la ngay meññile da nga ci mën a dund sa njaboot dund ci. Kon bis baa ngoog, nañu ko waajal insha allahu rabbi. Bu ñu ca àggee, kenn ku ci nekk la la ca war nga koy fas yéene def. Kàddu gaa ngi noonu, ñu fas yéene waajal bis bi, ndax amuñu lu moom, ndax bis bu ñu dem dañ caa wàlli, waaye bis bu ñu moom mooy suñu bisu bopp, muy bis bi ñu boole ci bis bi nga xam ne ñun ñëpp mbooleem ko fi teew bokk ci waa dëgg ma, jàpp naa ne bis boobu bii moo tax tey bu ñu la woo nga ne loo, bu ñu woowee waa loo ñu ne Mbàkke. Kon nag bis ba tax ñu boole la ci njabootu Serigne Touba, bu ñu wootee booba bis amoo bis bu ko gën. Kon mbokk yi, bis baa ngoog, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ñaanal ñëpp fekk ko, te buñ fa jógee aaju yëpp yàlla na faju, mbas mi yàlla na gàddaay ba faw ci barkeb Sëñ Cheikh Lo Dëgmal. Jërë ngeen jëf.